Bismillahi rahmaani rahim. Waaleykum salaam. Mbokk mi laaj ku sëlmal foo xam ne waru fa woon a sëlmal, gannaaw ba ñu xamal ko ko nekk bu dee imaam la ñu sàbbaal ko, wala bu dee kenn nit moo xam ne julli gi jeexagut mu jóg di mottali julli ga, waaye ba mu jógaatee nag kabbaraatut. Waaw, kooku julli ga baaxul sëriñ bi, ndax kabbar boobu kabbaru armal la, ndax moom dafa génn ci julli gi, faaw mu duggaat ci julli gi. Kon kabbar boobu yi bu ko deful rek julli ga du baax. Bu dee kabbaru armal bi daal la bàyyiwaat, kabbar armal moom boo ko bàyyee julli gi mënta wér.
Alhamdulilah rabbil alamin, salaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Sëriñ, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ndokkeel, di la balu àq ci ñaari audio yooyu ma supprimé waat. Maa ngi wax rek ne beneen yoon nit ñi bu ñuy tontoo ci masala fiqhiya yi, ñu moytu di ko tontoo ci tatone, maanaam ci xel. Sariya doxul ci xel, ci ay texte lay dox. Kii dafa selmal fu mu warul woon selmalee. Ñu déglu masala bi bu baax. Bam selmalee fa mu warul selmalee, moo xam day julli moom dong wala moo xam ab imaam la. Ci saa si mu fàttaliku ne julli ba matut, fi mu selmal warut fa woon selmalee, mu jóg pour yeggali julli bi, faf mu fàttee jógaalee ab kàbbar. Nit ki wax ne julli ba wérul, ba fam daanoo rek mooy fam waxee mottali. Segem mottali la rek moom sosoo ab julli, commencé woo julli bu bees. Kabbaru armal mu ngi amee ci fa nit ki di tàmbalee julli. Kabaar boobu ginnaaw yéene lay ñëw. Boo kabbaree kabbaru armal, kabbar boobu moom moo lay dugal ci biir julli. Léegi nag kabar bi nga xam ne moom ngay jógaalee pour mottali julli bi, sunna la, duxul farata. Loolu nekkul kabaru armal. Ñu bañ di wax rek ci natt ci suñu xel yi di tontu. Yonent bi dafa waxoon ne gën wàllu xam-xam mooy ñu laaj la ci xam-xam te xamuloo. Bu fekkente ne nit ki dafa kabaraat kabaram boobu jàppee ko kabaru armal, kon dafay baamu farata ci biir julli bi. Te benn farata kenn du ko baamu ñaari yoon ci benn julli. Dañu wax ne man karara fatihata saahiyan sajada baada salaam wa in kaana amidan fa zahiru butlaanun. Képp koo xam ne da nga tey da nga jàng fatiha ñaari yoon ci benn rakka te nga juum, ñu ne soo paree da ngay sujjoot baada salaam. Bu fekkente ne nag da ngaa tey def ko, mu ne tey bi nga tey def ko, loolu noonu yàq na julli ga. Léegi kabar boobu nit ki war a jógaalee ginnaaw bi muy mottali, mottali lañ wax, waxul sos julli. Kabaru armal kay ci commencement wu julli rek lay amee. Kii commencé wul julli parce que day mottali. Bu fekkoon dafay commencé waat julli bi, ci lañ koy wax ne ko kabaru armal ngay def, soo ko indiwul julli ba wérut. Waaye nag kii nii dafa wax ne dafay jóg pour mottali julli ga, dañ kaa sabal ne ko julli bi motul, mu jóg pour yeggali julli ba. Kabar booba duxul kabaru armal, kabaru sunna la. Te kullu takbiratin sunna siwa takbiratul ihram. Kabar yi yëpp sunna la ba mu mooy kabaru armal ba. Kon ñu bañ di lambaatu bu ñuy tontu ci wàllu sariya. Yonent bi tere woon na nit ñi ngeen di bañ a def fatwa ci lu dul xam-xam. Loolu teguwul ci xam, bul yàq julli nit te fekk julleem ba yàquwut. Kooku atteem lan la? Mooy dafay jóg yeggali julli ba. Bu dee dafa fàtte kabar ba, kabar boobu benn kabar sunna la, te benn sunna kenn du ko sujoodal lu dul yelu ak biral ak saar bi nga xam ne moom moo topp ci ginnaaw fatiha. Yooyu daal la ñuy wax ne sunna yooyu képp ku ko bàyyi di nga ko sujoodal. Mooy boo waroon biral foo xam ne da nga faa yelu, da nga ko sujoodal. Boo waroon yelu foo xam ne da nga faa biral, da nga ko sujoodal. Bu fekkee da ngaa yelu foo waroon biralee, xabla salaam nga koy sujoodal. Bu fekkee da ngaa biral foo waroon yeloo, baada salaam nga koy sujoodal. Ñaari sunna yooyu foor gum foor moo tax ñu wax ne benn sunna dinañ ko sujoodal ak saar, parce que saar bi dafa ëmbaale ñaari sunna, muy saar bi ak taxawaayam. Léegi nag yow nga ne kabaar, benn kabaar bi nit ki bàyyi si julli, kooku kenn du ko sujoodal. Léegi nag lan la ñuy sujoodal? Mooy sëlmal ba nga sëlmal fa nga warul woon sëlmalee, ak jóg bi nga jóg, toog bi nga toogoon taaya sëlmal te foofu waroo fa woon sëlmale, nga fàttaliku ci saa si ne waroo woon sëlmal, nga jóg mottali julli bi. Lenn rek nga juum, mooy kabar bi nga jógaalewul. Kabar boobu du kabaru armal, kabar boobu kabaru sunna la. Ñu bàyyi xel bu baax ci masala sariya yi balaa ñu koy atte. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax ci loolu. Ñu ngi wax ne daal kooku julleem ba yàquwut, wér na. Bu paree rek dafay fi jot baada salaam. Baada salaam bi lan moo ko indi? Mooy yokk na ci julli bi la ca bokkut. Lan la yokku? Mooy fam selmalee warul fa woon selmale. Lii de moom mooy njuumteem. Waaye nag nit ki dafa juum selmal fu mu warul woon selmale, mu jóg di yeggali julli bi, fàtte indiwaale kabar. Kabar boobu kabaru armal la, julli ba yàqu na. Déedéet, déedéet, déedéet. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.